Ci Touba ak li ko wër, dal leen ak jàmm ci Serigne Bassirou Ahmadou, di fajkatu cosaan ak aada tey jàppale askan wi. Moom Serigne Bassirou Ahmadou di faj yi la ñuy bëgg a tudd ak yi mel ni moom. Képp ku tële jàpp te yi ñuy bëgg a tudd sabab ko, moo xam fawe sa bopp la, wala jabet, wala tension, wala hémorroïde, wala ndoxum siti, yii bu la tële dabee tamu sabab ko, daf koy faj ci kàttanu Yàlla. Bu dee da nga ami néew kàttan bi lay def boo yeewu suba teel di yëg sa bopp, même boo nekkee ci sa biir wanag di yëg sa bopp, waaye bu dara desul lu dul jote ak sa soxna, dootoo yëg sa bopp, lépp sedd guy, nga foog ni liggéey moo la jàpp wala dañu laa takk xale, fekk ne yoo néew kàttan ci boppam mooy li ko sabab. Yii bu la gaaree nga jokkoo ak Sëriñ Basiru Ahmadu mu saafara la ko ci kàttanu Yàlla. Yéen ñi amee rhumatisme ba ci tànk yu metti, rawatina ci jamonoy sedd, kile di Sëriñ Basiru Ahmadu daf koy faj nga tàqali ko moom ci kàttanu Yàlla. Yéen mbokki Touba ak li ko wër, moom Sëriñ Basiru Ahmadu mi ngi nekk fii ci Touba Ndaamaatu, ci tableau Cheikh Wade, wala nga ñëw ba Ndaamaatu laajte daara Cissé Fall. Boo fa taxawee foo ni kër Sëriñ Basiru Ahmadu, ñu joxoñ la ko, wala nga jokkoo ak moom ci 76 699 45 41, 76 699 45 41, wala 77 125 40 81, 77 125 40 81. Ak Sëriñ Basiru Ahmadu, képp ku jëflanteek moom sa jàngoro tàqalikook yow ba faw ci kàttan.
Billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur, ñu ngi ci émission jàngkat yi ak koor gi. Ginnaaw bi nga xamee ne ñu ngi ci weeru koor, tey ñu dalal jàngkat boo xam ne ñëpp ràññee nañ ko ci biir Touba, muy Serigne Mamor Kairé, te fas yéene waxtaan ak moom ci wàllum njàng, rawatina jamono ji ñu nekk, dëkk bu sell bi ñu nekk muy Touba, rawatina weeru koor, ndax ku ne weeru koor ne xasaayit, ku ne weeru koor ne alxuraanul karim. Ñu daal di koy bàyyi mu nuyoo, ñu daal di dugg ci waxtaan bi. Serigne Mamor, maa ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Soxna mi, ñu ngi lay siyaare bu baax, di jël siyaare bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñaan suñu borom yàgg ko fa ak njaboot Serigne Touba gi fi des yëpp.
Amiin, amiin.
Ñu ngi siyaare mbooleem ñi nga xam ñi ngi seetaan site bi di Infos Rewmi. Ñu ngi leen siyaare bu baax a baax. Suñu Xaadim mi nekk ci caméra bi.
Ayca Serigne Mamor, ginnaaw bi nga xamee ne nuyu na mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan, di leen baalu ak di leen ñaanal koor jàmm ak salaam, dañu daa def rek suñu émission di ko baaxoo, bu ñu nuyoo askan bi rek daal leen nuyoo li nga xam ne mooy bayit bu xasaayit, nuyoo ko ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Ayca, bisimilah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Ajaabani xayru baaxin fi xataaba kulli waraaxa bima li xaada axtaaba. Ajaabani xayru baaxin fi xataaba kulli waraaxa bima li xaada axtaaba. Li wajhi baaxin maa al-asdi al-mabiin lana faaraxtuhu wa walaj wal amnu maa xaaba. Bixtu lasi laysa yanuni wali baddali Wali walnidu man kabasaba ila siwaa'i alnida tanu bima maahum wa bi saafi la yadra albaba.
Macha Allah. Macha Allah.
Ila siwaa'i alnida tanu bima maahum wa bi saafi la yadra albaba. Xulubu man lam yuhibuni ala wajlin wala yulaaxuuna ma raamu wala albaaba. Yanxaadu li kullu ma raamu alkiraamu munan wala uraaxa bima li xaada axtaaba. Yanxaadu li kullu ma raamu alkiraamu munan wala huraaxa bima li xaada axtaaba.
Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin.
Alhamdulilah, comme ni mu ko waxee rek, ginnaaw ñu daal di sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur, ba tey ñu ngi fi dalal jàngkat bu am solo ci diwaanu Touba. Tey suñu question bu njëkk rek, Serigne Mamor, dañu koy commencé ci Covid 19 bi. Ñëpp xam na ne mbas mi jaaroon na fi, jàngkat yi taxawaay bi nga xam ne taxawoon nañ ko ci, ndax ay weer a ngi nii yoo xam ne wala at ak lu teg jàngkat yi amuñu tànt, jànguñu, kuréel yi doon am amatul, màggal yi doon am jàngkat yi di ci jàng amatul. Tey loolu nan ngeen ko dundee diirub 2 at yi nga xam ne toog ngeen ko, seen liggéey bu bari taxaw?
Waaw soxna mi, loolu xanaa sant Yàlla bu baax, sant Serigne Touba bu baax itam. Maanaam mbas moom bu amee, ci ndigalal Yàlla lay amee. Sun borom moo fi indi, ñu ngi fi indi itam, donte metti woon na, waaye boo xoolee ci ñi dem, metteetul, ndax ñi dem defuñu lu tax Yàlla yóbbu leen, ñi fi des defuñu lu tax Yàlla bàyyi leen fi. Tey yàqule xaalis wala yàqule lu mën a doon moo gënal benn bakkan di dem. Kon loolu bi mu ñëwee foofu rek ngay sant Yàlla, mooy donte metti na ci ñun ñëpp, ndax suñu activité yëpp benn dematu ci. Waaye loolu yëmul ci ñun donc, te Yàlla dogal na loolu bi mu amee, gis naa Cheikh Mouhamadoul Mountakha taxaw ci taxawaay bu rafet ci jàngkat yi. Yëkkati ceeb bu bari jox leen ko, ñu dimbali ko. Tey mbooleem jàngkat yi ma xam ñi ci ëpp, gisuma ne tar na ci ñoom, ndax sëriñ bi leen yore lépp. Li sëñ bi waxam ne ab jàngkat maa koy embauché sama bopp. Kon sëriñ bi la embauché, même boo jàngul ci tànt itam, mi ngi lay defal teranga. Man jàpp naa ne at mu ma mas a weesu at mii ko dàq.
Macha Allah.
Ndax teraanga ju bare bari ju fa indi di indi. Ñoom sax sama waa kër dañ ko wax nan corona day fekk nii la màggalu corona ak nangam ak nangam. Ba ci kooru daaw ak yeneen ak yeneen. Lépp bu yow mu doon corona bi, ndax neexaay bu am solo. Teraanga ju ne nit ñi di ko fay indi. Kon nag jàpp naa ne méttiwul, donte perte nga lu bari, ndax koo xam ne daanaka li avant ñuy woor nii di tàmbalee janvier, février, mars bi, daa nga ci dajale loo xam ne koor gi yëpp dawoo ko. Dawoo ci yëg lu bari.
Dafay tourné.
Tournée yu bëree bëri. Kon nag bu loolu amul dana métti. Waaye nag dañ koy xool ci ni ma ko waxee woon sànq ci njëlbeen rek. Ndax donte amul, waaye Yàlla ngi ñu may sunu sago, di ñu may xéewal, sëriñ bi tamit ñu jàppale. Waaw, ndax jàpp naa ne moom bari na jànkat yu baree bari koo ci dem këram, li corona bi métti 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 yëguñu ko. Mais boo gisee man la nag ndimbal li kenn laa ci mën a citer rek. Ndax état bii ñuy wax sax tey, amul lenn lu mu defal jàngkat. Te teewul gars yi ñu ngi sant bu baax a baax.
Ci laa bëggoon a diggu si état ak kuréel yi. Tey yéen jàngkat yi, kuréel gi nga xam ne yor ngeen ko, nga xam ne moo lëkkale jàngkat yi, am na ci sa moroomi jàngkat yi mu ko fi laaj, ndax ay jamono ci ginnaaw récépissé yi ngeen waroon a am, këyit yi ngeen waroon a am, ba état boole leen ci lépp lu muy def, comme ni mu ko defalee théâtre kat yi, comme ni mu ko defalee waykat yi. Yaakaar naa noonu lañ ko war a defalee ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllum njàngu xasida, loolu lañ ko war a defalee jàngkat yi. Tey lan moo doonoon seen pakk wala lan moo doon problème ba tey fi nga xam ne fi ngeen waroon a dem ñu ràññee leen amul woon?
Loolu man gisuma ci problème. Gis naa ne moom ki jiite réew mi tey, muy président bi fi nekk, moom mu cité jàngkat yi, tudd leen 31 décembre, tudd na leen. Yooyu def discours am. Tudd na jàngkat yi ne ñoom la gën a laal. Kon xam na ne jàngkat am na. Muy tàggatu yonente bi, donte nekkuñu benn association boo xam ne am na récépissé bu leen boole ñoom ñëpp. Waaye ñoom xam nañ jàngkat yi, xam nañ li jàngkat yi apporté, parce que jàngkat dafa bokk ci ñi nga xam ne dañuy doxal am réew. Bu dul dara, parce que au moins man bu ma dem tey barab, damay participer ci lu bëri. Dinaa participer ci transport, gasoil, carburant bi, yeneen ak yeneen ak yeneen. Ak xéewal yi ñuy def foofu ak yeneen yu bëree bëri. Kon ñun dañoo bokk ci ñi nga xam ne dañuy doxal réew. Bu loolu amee, ñuy ay citoyen am nationalité sénégalais, loolu rek moo doyoon sëkk. Waxuma la nag ñuy wax ne nangam ko sax, xam nga ne kii ci réew mi la dëkk. Fi la léppam nekk. Activité bi yëpp nga xañ ko ko. Amul benn acte boo def bu jëm ci moom. Loolu moom dem boo may balaamee tam état rek laay balaamee, parce que bu nee xamuñu ko, parce que ñoom ci seen bopp. Man bu ma juumul, bi mu amee tam dox nañ ci ay jéego. Maanaam ko sëñ xaay ngi ak ñeneen. Gis nañ préfet, gouverneur woo nañ gouverneur en tant que gouverneur bu Diourbel. Yaakaar naa mooy représenté Président fii.
président.
Ku la woo téléphone waxtaan ak yow, kon xam na ne xam na affaire bi.
Boole woon ñu ak préfet bi fi nekk ak Mansour Diagne. Mais France daal wax dëgg dara amul.
Ba tey dara. Ak ndimbali dugg ci dëkk bi yëpp ci jamonoy Covid bi.
Amul lenn loo xam ne maanaam jóge na ci état dem ci jàngkat yi. Dama koy wax chaque jour, dama naan leen ñun moom li ñu nan nu bàyyi rek ñu dem liggéeyi. Parce que ñun amulul ñu njariñ ñun. Amulul ñu apporter te pourtant ñun doona bokk ci ñi nga xam ne chaque jour bu ñu daan dem doona bokk ci ñiy doxal réew mi.
C'est ñëpp gis nañ ne commencement Covid bi, li dugg ci diwaanu Touba ci ay xéewal, li fi dugg ci diwaanu Touba ci xaalis yoo xam ne ay nit ñi indi nañ ko fi. Yéen ngeen ne yéen ñi nga xam ne jànkati xasida ngeen, ngeen ne loolu gis leen ci benn ndimbal à part bi jóge ci Serigne Mountakha Bassirou.
Li ma la wax, amul benn état boo xam ne maanaam def na benn acte. Ndax lii bi ñu koy tàmbali sax ba may jug dox loola, dama wax sëñ Cheikh Abdou diggante ak moom, waxtaan ci moom. Moom mu yëkkati woon am lu mu yëkkati ci ceeb jox ko jàngkat yi. Ne nag loolu du mbir kiyam. Naa fexe état bi jàpp ci. Loola moom la ko def, moom la engagé. Te loola mu joxe woon tam, macha Allah, bëriwul, waaye sant nañ ko ci ndax mën naa ne jërul tudd ndax nekkul lu daj loo xam ne ay milliers de personnes la. Soo yëkkatee comme tey par exemple tey ñun la ñii kat nangami junne la, nga yëkkatee 1000 francs boole leen. Déjà kon xam nga ne am na nu muy demee, dañuy xool ñu ko gën a yelloon.
Ñu jox leen ko.
Noonu la demee. Après bi ci des mooy Touba ca kanam yëkkati woon nañ ab quelque kii itam ñoom jox ko jànkat yi. À part ça laa la wax, sëñ Mountakha mi nga xam ne mooy yëkkati 10 tonnes moom. À part ça amul kenn ko def loolu. 10 tonnes la yëkkati, nga xam ne au moins bari na ñoo ñii kenn ku ne am na ay saak 25 kilos noonu séddale cellule, tas ko ci cellule, parce que association jànkat yi ci Touba 10 cellule ak juróom la.
10 cellule ak juróom.
Waaw, yoo xam ne benn bu ne boot na mbooloo. Te état tam benn soxla la mbooloo. Jànkat yi bo bu dul dara tam am nañ ay soppe am yi daayira mbooloo. Bu dul dara dañoo war na xool ni ñii kat seen activité yépp comme taxaw na. War na noo góorgóorlu jàpp ci bu baax. Jàppale jànkat yi, gestu leen. Waaye moom loolu amul moom. Amul kenn ko xam ne bokk na ci état bu lii ma la wax nii. Parce que góor noonu jokkoo woon nan mu ne sëñ Xaadim léegi comme léegi dama bëgg sax yéen ngeen dem. Ñu yónnee leen oto. Ngeen dem wër. Ndax boobu Cheikh Abdou moo ne ko, ministre Cheikh Abdou moo ne ko ñii dëkk bi ñii lañuy déglu. Mi ngi mel ni nga ne woon Dakar musiciens yi nangam. Ñu mën a sensibilisation boo xam ne buñ ko defan tey nit ñi dañ leen bàyyi xel. Loolu moom porteur de voix buñ koy wax fii ci Touba jànkat yi lay. Ñoom nit ñi dañ leen bàyyi xel. Léegi góor noonu nag dañ kon léegi dama bëgg liggéey ak yéen, waxtaan, expliqué daal. Yooyu yëpp. Mais nag préfet bi fi nekk moom boo bëggee dégg dëgg.
Mansour.
Maanaam amul dara loo xam ne maanaam jógee na ci état ñëw ci jànkat.
Moonte kon ñun ñi nga xam ne Infos Rewmi bi mbas mi ñëwee, Covid bi, yaakaar naa bi ñu ne porteur de voix rek ñun dañu xalaat jàngkat yi. Moo tax ku mel ne Serigne Khadim Gueye demoon nañ fa def ak moom émission bu am solo, mu waxtaan ñaax ñi nga xam ne ñooy population bu Touba. Ak Serigne Khadim Kébé dem nañ fa waxtaan ak moom, mu ñaax ñi nga xam ne mooy population bu Touba. Waaye yaakaar naa ne jàngkat yi ay citoyen lan, ci réew mi la ñu bokk. Sëñ comme ni mu ko waxee léegi, ñi nga xam ne dañu nekk biir Touba dañuy bàyyi xel bu baax a baax a baax jàngkat yi, ndax ñii lañ am, ñi ñooy bëggal, ñi ñooy def seeni tànt, nit ña fees fa dell di leen déglu, di jooy, di daanu, di yëkkati seen xaalis di leen may. Ñii ngay gis heure boo leen gisee rek sa xel dem ci xasida Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasuul yi. Kon nañ leen bàyyiwaat xel bu baax, xam ne tey am na ku ma dalal barki démb rek gore ñëw wax ko, mu ne ma tey ngay gis benn musicien bu jël 2 millions yëkkati may ko ko, nga gis ko yëkkati benn oto may ko ko, nga gis ko yëkkati benn terrain may ko ko. Amaana jàngkat yi loolu dañ koy yittewoo, waaye doo gis ñu ku leen may 100 sax da nga yaakaar ne may nga leen àdduna ak li ci biiram. Tontu boobu.
Waaw, comme par exemple tey gis nga nit ñi moom, xam nga àdduna daa bokkul ak mbir lu baax. Dafa yombut. Te bariwaan ci ñu yor xéwal ñoo xam ne seen xaalis mënut a def lu baax. Loolu daa mat a xam. Lan mën a def ca safaan mënuñu ko def ci lu baax. Jànkali teewul am na ñu baax ñuy def lu baax, acte yu baax. Man benn oto bii may gaare ci moto bi, sëñ Xaadim Mohamed moom ko jox.
Macha Allah.
Kon de ça li may wax lu bari bari am na lu may wax, te maa ngi gis tey ay nit di ma defal lu bari bari loo xam ne teraanga yu bari. Sama daara jële am na benn kii boo xam ne ay nit a ko fa def yoo xam ne lu ay soppee xasaayit la.
Ñoo ko tabax.
Benn affaire bu ñu ma fa defal lu yaatu loo xam ne kon jàpp naa ne nit ñaa ngi def lu baax. Kër gi itam may defee fii ni bari na lu ay nit léeg-léeg nit ñëw def ca dara. Kon jàpp naa ne doo ko wax. Am na nit ñu bëgg lu baax daal. Kon ñun bokkuñu ak musiciens yi. Parce que ñun suñu mbir day tey ak ëllëg. Te lii may wax ni Youssou Ndour moom ko mas a wax. Moom koy wax itam boobu seen xaay ngi ñu bari ngi toog. Dafa dana enregistré benn cassette. Mu ne moom daa ñëwoon ci sëñ Cheikh Saliou di waxtaan ak moom ci xasaayid yi. Nun ko war a gën a lancé, gën a yaatal liggéey bi. Ba mu paree ñëw ci ñun daan ne Lii ba ma koy wax sëñ Cheikh Saliou boobu, yéen ñi maa ngi yàkkamtoon pour taxaw ak yéen waxtaan. Bu ngeen demee ba ay benn nit di leen bëgg, war ngeen a gën a fonkaat liggéey bi. Ñun li ñuy def fii la yem, moom moo ko wax.
Dëgg la.
Yéen li ngeen di def tey ak ëllëg la. Ndax tey jii man ak ku mën a doon su génnoon àdduna kenn du ko tegal lam daan def. Te Man ngeen a def loolu tey, man nit mën na judd ngeen jàng, nit mën na faatu ngeen di jàng.
ñaanu ko Yàlla. Dëgg la.
Kon li ngeen di def mooy dëgg daal. Léegi ma ne ko nag liy solo si daal, mu ne ma man damay déglu xasaayit bu baax a baax.
Macha Allah.
Xasaayit lu ma ñor la. Dama koy déglu parce que bu dul daal tam taalibe Sëñ Tuubaa la. Waaye dama bëgg xasaayit nangam nangam. Te bu ma sañ ngeen di ñëw fii ñuy gën a yaatal liggéey bi. Ndax dafa média dafa am solo daal. Pour ngeen yaatal ko bu baax a baax ba àdduna bépp mën koo suivre. Parce que comme li xew tey daanaka gis ngeen ni muy yaatu ci réseaux sociaux yi wala yeneen yeneen. Nit ñi moom ñi bëgg lu baax ñëpp moom ñi ngi jàppale jàngkat, ñi ngi leen bàyyi xel.
Seen kuréel gi taxawaay bi jamono ji ñu toll, nan ngeen mën a def ba gën a boole, ba gën a booloo, rawatina ngeen ay kayit yoo xam ne dinañ leen mën a ràññee ba nga xam ne ëllëg lu amati ci réew mi jàngkat yi moom na leen leen seeni kayit a ngi ni teg nañ ko, lañ warloog ñoom danañ ko def.
Loolu moom incha Allah yàggatu. Jàpp naa ne moom li ci des am na ay démarches yu bari yu ñu, parce que li naan mbir moom daf lay yee. Saa su mbir amee rek, lu am rek am njàngat da ci war a am.
Dëgg la.
Rawatina li fi jaar. Kon Yàlla na ni jàngkat yi amee daayira nga xam ne Serigne Touba Cheikh Saliou moo leen ko tudde woon. Tudde leen daayira mooy bu naafi. Te boobu bi ñu koy def ñu ngi jàng ci mbaar mu sëñ Fallou bi def seen bis xasaayit ba pare. Dem sëñ Saliou mu ne leen maa ngi leen déglu xasaayit ba asamaan set. Te sàllaaxu maa yónnee woolu leen boobu ba léegi yéen laay xaar. Yëkkati ci kër sëñ Touba yi 28 yi bi nekk Daaru Tanzil mu jox ko jàngkat yi.
Macha Allah.
Bàyyi na jàngkat xel. Te lii may wax ni comme loolu ba waajuram mu Cheikh Khadim radiyallahu anhu da ko defal, ndax am na bés boo xam ne sëñ Touba dana ana ku may teralal sama jàngkat yi. Man si ant de but ay tiis yi ñu dem niroole ko.
Borom Daaru Salaam ak Gaawaan.
Waaw, ñu indee tiis yi bi ñu ko niroolee. Guddi alxames jot ñuy jàng, sëñ bi nettal ne ana ñii ñëw, ñu ne ko si jàngkat yi, mu ne ana ko leen melal nii. Ñu ne ko lii de Cheikh Anta ko def.
Macha Allah.
Mu ñëw mu ne ko wax ma loo ci defal ma delloo la ko. Mu ne ko Mbàkke def naa ko àddiyee, mu ne ko déedéet, wax ma loo ci defal ba mu ñetti yoon. Wax ko mu delloo ko, daal ne xanaa xamul ne ñii képp ku leen teral man dinaa la fay, da nga am ñeenti fay. Yàlla dina fay gën gi mu def fay la ma fay la.
Macha Allah. Macha Allah.
Xasaay di fay la boppam.
Allahu akbar.
Daan ne ko ñii ñooy ñi nga xam ne ñoom la gën a fonk, lu ma nit lu leen nit defal man nga ko defal. Loolu kon jàpp naa ne ku xamal loolu kon war nga di mën a jëf jàng. Te gis naa kilifa yu baax yi fi nekk ñëpp di sonn ci jànkat yi, mag ñi fi nekk ñëpp muy njaboot Sëñ Tuubaa fu mas a jëm dañuy amul jànkat di ànd ak moom. Bu nee ba fi ñuy dal mu toog jàng. Yooyu yëpp dañ ko daa def xëy na jamono kii rek. Waaye kilifa yi moom amuñu lu dul xasaay, comme ki nga xam ne Sëñ Tuubaa mi nga xam ne radiyallaahu anhu wax na ne lépp lu mu am ci karaama xattu yeddi la wax. Sama karaama mooy sama mbindum loxo.
Dëgg la.
Kon lu mu am ci xasaay la ko amee. Daan ne ñiy jàng day maa leen embauché gi ma wax mooy antal karimu anal xaddimu dahran uddimu fii ka sanaay. Ci saa yi daf daan tagg gën gi mbindeef, maay ki lay tagg. Waaye nag dahran uddimu fii ka sanaay, diirub jamono lay doon.
Macha Allah, macha Allah.
Ba keroog ñu war bufta bi. Ci saa yi gis ñu sëriñ bi. Waaye comme am sëñ Maamoor bu toogoon di yëkkati xasaay fii ka sanaay ca la bokk. Kon sëñ Tuubaa moo ndax li may nettali lépp waxi sëñ Tuubaa la. Kon nag jàpp naa ne maanaam fonkaat jànkat yi ak jàppalewaat leen. Man jàpp naa ne jot na ko.
Lu war la.
Daal lu war la loo xam ne. Ndax mag ñi fi newoon moom xamal nañ lan mooy bu sëñ Saliou yëkkate kër jox ko jànkat yi. Ci kër sëñ Tuubaa yi ndax teg na ca ne sàllaaxu ñun njaboot gi sax yelloowuñ ko dëkk, waaye yéen yelloo ngeen ko.
Macha Allah.
Kon jàpp naa ne nag jànkat lu foor la loo xam ne lu mat a xam la.
Macha Allah, comme ni mu ko waxee am na solo bu baax a baax a baax, ndax nee naa la képp kuy jàng xasida yi rek dañu ko war a fonk, comme la Serigne Touba waxoon rek, bu leen demee ba gisatul leen ma jàpp leen ci sama xasida yi, rawatina ñii nga xam ne tey ji fu ñu toll ñu ngi màggal xasida yi di ko jàng ci jàngin mu war. Yaakaar naa ñu ñu war a jàppale la, ñu ñu war a dimbale la, duñ tàllal kenn loxo, ndax ñoom ku leen xam-xam ne Serigne Touba teral na leen. Waaye nag day wareef du lu gën loo xam ne nit ñi dañ ko war a def, rawatina Covid 19 bi jàpp leen ñu toog ñaari weer yoo xam ne jànguñu, liggéeyuñu, ndax ñëpp xam nañ ne dañuy dem ci àll bi fu ñu di fa jàngi, di dajale nit ñi di jàngi. Suñu demee ba loolu mënatuñ ko rek, jàpp naa ne état waroon na leen a taxaw, rawatina maire bi nga xam ne mi ngi biir Touba, dinañ ci gën a dugg si. Ñu ñëw ci si nga xam ne mooy sponsor bi nga xam ne mooy jàppale émission bi ba ñu ko mën a def, muy Serigne Bassirou Ahmadou. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di ko jaajëfal. Mi ngi dëkk foofu ci Ndaamaatu rek, carte Cheikh Wade, ma joxe numéro téléphone am. Képp koo xam ne bëgg nga ko jot ci muy yëngu ci wàllum ñaan, wàllum faj, rawatina kattan, nga woo ko téléphone rek, soo ko incha Allah di nga ko jot, di nga waxtaan ak moom.
Muy ku Yàlla baaxal, ku jàppale Infos Rewmi, mën naa ne la subaak ngoon, guddeeg bëccëg mi ngi ñuy jàppale, duñu wan yoon wi. Dëgg Yàlla, bi ñu émission jàngkat yi rek dana man maa leen di taxaw, maa leen di jàppale ba mu gën a yomb ci yéen. Muy Serigne Bassirou Ahmadou, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare bu baax, di joxe numéro téléphone am 77 125 40 80, 77 125 40 80. Képp koo xam ne woo nga ko rek di nga mën a jokkoo ak moom. Muy ku Yàlla baaxal, dina la defal ay xéewal bu baax a baax, muy ku Yàlla baaxal. Nga yëkkati ba yitu xasida rek ñu gën a dellusi ci waxtaan wi, ndax waxtaan wi am na solo. Nee naa leen njàng mi am na solo, waaye nit ñi lu bëri dañ ko bëgg a xam ci jànkati xasida yi. Comme lii am tey, amaana ñu bëri xamuñu ko woon, waaye nag njàng mi neex na, waaye ñuy waxtaan ñu gën a xam ñoom jamono ji ñu toll ci lan lañ taxaw, yan lan la ñuy pare, yan projet la ñuy pare. Lu am solo la. Nga yëkkati benn xasaay rek ñu daal di continuer waxtaan wi, Sëriñ Mamor.
Bismillahi rahmani rahim, wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Ayaa xaadimal Muxtaar la tansa sabo faman yamsut falmaat umatul mu'atta malaktu bi rabbil mawj ilal mawj wal yamin بمدح الذي أنسى أسى الفلك كالعامي مرامي واجاتي لربي توجعت بعمد وسكر ولي كان بالسقم. مرادي كوني عبد ربي خديم من أواتب بسكر والمبس عاسمي مساياك يا كني لدى الكل قد جلت ولكن جلت عن السير والنصم.
Macha Allah.
مقامات خير الخلق عن خير ربه مخيبة فلتخرأ عن سورة النجم. محمد المختار لا خلق مثله عليه السلام من له الأمر كاللكم. محمد المخروف ماء ومانع وبالنس مخصوص مسون عن الوسم. مجيب مجاب مرتدى معنق اليدى مبيع ومبعوث إلى الغرب والنجم. مديء جلاحنا دجنا مؤلل مليء ومعصوم من الناس والوخم. مدينة علم مرتجا منة لنا جريء ومنج من سنوبي ومن سلمي. مدينة علم مرتجا منة لنا جريء ومنج من سنوبي ومن سلمي. مع الله عني بالنبي كل فاسد وصرت به عبدا خديما بلا عمي. من الله رب العرش أبقي صلاته بتسليمي للمصطفى المخجل اليمين. من الله رب العرش أبقي صلاته بتسليمي للمصطفى المعجل اليمين.
Macha Allah.
Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ayca sëriñ Mamor, ñi ngi lay sant bu baax di la gërëm ci wuy si gi nga xam ne tey wuy si nga ko Infos Rewmi. Tey ñu waxtaane tey lu am solo loo xam ne ñëpp am na laaj yoo xam ne ñi ñu ngi ko doon laaj, waaye ñun ñi nga xam ne bu ñu laajee rek dañ koy indi laaj jàngkat yi, muy taxawaayu Covid bi, jàngkat yi yan kii lañ ci doon dund. Dëgg Yàlla, sëriñ Mamor indi ñu ci ak leeral gu mat sëkk. Ñu koy sant bu baax di ko gërëm, muy ko Yàlla baaxal, koo xam ne mën naa ne la Daaru Xudoos la dëkk, waaye fi mu dëkk yëpp ràññee nañu ko, naw nañ ko ci ak baaxam. Sëñ Mamor, ñi ngi lay sant di la gërëm bu baax.
Jërëjëf soxna Ami, ñi ngi sant bu baax, di leen sant yéen ñi itam, yéen ñi nga xam ne da ngeen di yaatal liggéey bi, ñu ngi leen sant di leen ñaanal seen site bi di Infos Rewmi dem ba àdduna wépp di ko siifu.
Amin, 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 amin yaa rabbal alamin.
Bu baax a baax, jërëjëf.
Awe, jërëjëf.